Nga di ko gëm mooy xamoo. Ngay xool Ousmane Sonko, ay berluti lay sol. Ñun ay nante lañ na compter berluti point point baar la bu nekk lu muy jar. C'est-à-dire que moom li muy wax fond politique bi, boo demee xool ay dàllam, ñeenti dàllam loolu la.
Moo la dara rek mun naa si yokkal.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax?
Xoolal, xoolal mbaxane Ousmane Sonko ak ay lunettes am.
Waaw, dafa laaj moom la fa laa jëm.
Ces lunettes là.
Non, lunette yi ay Maybach lay sol.
Ak Chopard.
Ay Maybach.
Chopard, Chopard 8000, 10 000 euros.
Malheureusement yi ngeen wax ni Sénégalais xamuñu.
Waaw, moom laa la, c'est-à-dire que nañ xool fee ay Maybach la.
Te bu nekk bu nekk.
Ñi wax dégg ñi di wax waxu.
Non, mais xamuñu sax nit ñi li ñuy def.
Alors que loolu ça coûte cher.
Non.
C'est beaucoup d'argent.
Mais c'est des millions. Montre bi nag.
Chopard.
Baye Fall, ñun fii lañ dëkk si dëkk bi. Da nga koy xool, xoolal keroog saa yoo gisee kañ nga daan gis léegi moom ak ancien président bi ki ñuy wax kii xaw ma lan Malick xaw ma lan. Mais ay lan la ñuy sol? Ay Berluti, Berluti 500 000 lay jar. Ay dàll yu cher la.
C'est le
Nga ci am ay cinq paires. Ñaata la loolu? Ay six paires, ay plus que ça, ak yeneen dàll yi ngay am ak yi ngay sol, ngay takk ay verre Maybach, di teg yor ay montre yoo xamante ne ay 10 000 euros lay jar.
Je te dis, mbaxane bu nekk ak lunette am, xool leen couleur yi.
Yaa ngi dégg? Non, mais c'est normal, c'est-à-dire que.
Du dara, dañuy wax rek.
Non, pour wan quoi.
ne li muy wax du
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, ah di wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gis nga yéen ñi bañ Ousmane Sonko, xam naa ne daal wax dëgg Yàlla man daal coono da daal dëkkal na leen, maanaam dëkkal yéen da ngeen a dëkkoo coono. Parce que lii ngay wax nii yëpp, maanaam lan moo ci sa yoon laa xamul quoi. Xam naa ne nag di ngeen ne ma waaw, dañ koo dénk suñu xaalis wala dañ koo dénk suñu assemblée, am nañ droit di xool lu muy lii ak lu muy lee. Mais yéen da ngeen war xam benn affaire: Ousmane Sonko, même bi muy nekk Ousmane Sonko bu opposition, Ousmane Sonko saa yoo leen ko gisee day sañ sama jekk. Ousmane Sonko daal yi ngeen di wax ak verre yeeg yëpp yii, lii lañ ko mës a xamee. Ousmane Sonko dañ ko mës a xamee bëgg boppam. Ousmane Sonko dañ ko mës a xamee di sañse, di sol lu rafet. Ousmane Sonko lii lañ ko xamee, wax dëgg Yàlla nag. Ah, te ba noppi il faut ngeen xam benn affaire. Li ngeen war a xam mooy, gis nga Ousmane Sonko du ab sëriñ, maanaam du kilifa diine quoi. Te lii mu yor du ab tarixa, maanaam moom politique la woote, waaye politique pour defar réew mi, waaye politique pour jaamu ci Yàlla, loolu la woote. Mais dafa am lu xew. Li xew mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wuy si ci politique boobu, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ci wuy si, maanaam 99% ci ñooñu, maanaam du mënuma sax imaginer ban xeetu bët lañ koy xoole. Gis nga yéreem yi ngeen di lim, dàllam yi ngeen di lim, veeram yi ngeen di lim, maanaam lépp lu luxe ci moom, lépp lu rafet ci moom ngeen koy lim. Est-ce que xam ngeen ne 50 ba 60% ci yooyu noonu ngeen di lim, maanaam moom day jikki-jikki rek gis ko ci kanamam? Est-ce que xam ngeen loolu? Parce que gis nga patriote yii nga xam ne ñoo ko bëgg, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci diaspora bi, muy moodu moodu yi, ñuy ay jàmbaar lool, da cee bari ñoo xam ne lépp luñ gis mu baax dañ koy yéene sawaay. Est-ce que xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne bari na loo leen di gis mu koy sol muy rafet, loo xam ne fukki dërëm defu ko ci, fukki dërëm, maanaam téer ba ko ñëw sax boo demee xamu ko. Benn téer ci téer mën na dugg ci marché bi, gis fa tissu bu rafet, mu dem jënd ko, ñëw xool ñaw bu rafet, ñaw ko, dem yët ko Seydina Ousmane Sonko mu sol. Est-ce que xam ngeen loolu? Lii nag xam naa ne yéen am na peut-être mën naa am xam ngeen ko, mën naa am da ngeen di tey teylu, mais est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko bari na yëre yi muy sol yoo xam ne mën naa la téer ba ko ñaw xamu ko? Du ma ne la yëre yëpp, ah, parce que am na yoo xam ne moo ñawal boppam, mais dama ne la lu ëpp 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 ci yëre yi muy sol doo xam téer ba ko ñaw, doo xam sax patriote bi yëkkati xaalisam dem jënd tissu bi yóbbu ci téer bi ñu ñaw ko. Te téer tey par exemple mën nga jënd sa tissu yóbbu ko ci téer ne ko Ousmane Sonko laay ñawal, mu xam ne Sonko ngay ñawal, mu ñaw ba pare nga bëgg koo fay mu bañ. Est-ce que xam ngeen loolu? Ay dàll yu seer ak yu seerut ak yooyu yëpp ngeen di wax. Am na ci oto bu ma dégg ñu koy ngawtu ngawtee naan oto bi nii, oto bi naa. Est-ce que xam ngeen ne oto boobu Ousmane Sonko yëkkatiwul xaalis dem di jënd oto boobu ngeen di wax?
Ousmane Sonko la Yàlla baaxal, Ousmane Sonko la Yàlla barkeel. Maanaam xam nga, maanaam moom Ousmane Sonko su neexoon day toog nii rek, du def dara, léppam di dox. Maanaam loolu ñuy woowee toog muy dox, Ousmane Sonko bu ko neexoon day toog muy dox. Mais heureusement Ousmane toogul. Ñi yëkkati seen alal ñëpp di ko jox, amu ci kenn kum tàllal loxoom di la laaj, amu ci kenn kum diis soxlaam. Ndaxte lu jiitu ñuy xam Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu ngi doonoon jàmbaar joo xam ne jàng ba jàng jotee dem defi ay concours am ba dem nekk ji impôt et domaine, nekkoon fa benn position boo xam ne nag bu ko neexoon fii ñuy dégg gars yi ñu di leen fa dégg ci ay milliards, ndax yàgg na ko wax. Mu ànd ak boroomam, ànd ak gëm Yàllaam. Ay nit taxaw nañ ba tàyyi di témoin ne yëkkati nañ alal ju bari jox ko ngir ger ko ci ay dossier, mu bañ delloo leen ko, te booba yoragul woon dara dara. Ousmane Sonko bu ko alal tiitaloon ak privilège yi ngeen di tudd, ay dàll ki saaga ki poset ak ay oto yu luxe, Ousmane Sonko loolu bu ko yittaloon am na ci lu bari, lu baree baree bari la ciy am, lu bari sax. Mais loolu yitteelu ko. Mais nag dafa am ay nit yu ko bëgg te Yàlla tax, te ñooñ jaral na leen lu ne. Ñooñ suñ sañoon fu ñu jëndee yére bu bees dañuy jëndaaleel Sonko. Ñooñu buñ sañoon fu ñu jëndee daalu bu bees dañuy jëndaale Sonko. Ñooñu fuñ sañoon fu ñu romb ay verre, ay lunettes yu rafet, dañ koy jëndal Sonko yóbbul ko ko. Mais Ousmane moom mooy moom la Yàlla bindee noonu. Nga bëgg a toog di ñu limal ay yére ki dàll ki saaga ki voilà ay verre ak yéen doo leen ñu may jàmm quoi. Yéen tamit nag li metti na de. Ah, wax dëgg Yàlla nag, yow sa patron fii la toog ne moom yor na montre boo xam ne mën nga see jënd kër. Moom moo ko wax, moo ko wax di montre bu mën a jënd kër kay. Ah, nga dimbali si jaam Yàlla yi, dimbali si néew ji doole yi. Ah, am na ñoo xam ne fi mu toll nii bu tawee ci ndox mi la ñuy fanaan. Am na ñoo xam bu wisee sax ñu génn seen kër yi. Yow nga yor montre bu mën a jënd kër pour xool heure kese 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 kese, pour xool heure bu jot kese kese kese, nga yor montre bu jaay ay 91 millions. Montre kay, sa téléphone bii rek am na montre. Man gis naa benn milliardaire boo xam ne moom nee na du takk montre parce que téléphone bi mu yor am na heure. Loolu nag tolluwaayam la, mais moom nee na du takk montre parce que téléphone bi mu yor am na heure. Léegi nag kenn ku nekk ak ni ngay xalaatee. Et pourtant man mën naa takk montre pour rafetal, mais takk ma ko pour xool heure, parce que man tamit sama téléphone bi am na heure. Mais kenn ku nekk ak li tax ngay takk montre. Am na ñoo xam dañ koo tàmm, am na ñoo xam ne du sax xool heure bi de, mais dañ koo tàmm. Am na ñoo xam ne dañ maanaam dafa dem ba bokk si ñoom parce que dañ koo tàmm. Léegi fu ñu gisee montre dañ koy jënd parce que ñoom loolu dafa bokk si ñoom. Am ñoo xam dañoo tàmm verre, am na ñoo xam dañoo tàmm cap. Kenn ku nekk ak voilà. Mais après nag ci taamu googu ngay taamu, da ngay dem ba mu jaral la lii wala mu jaral la lee. Peut-être seen patron moom dafa tàmm montre ba montre jaral ko mu yëkkati 91 millions dem jëndee ko montre peut-être. Mais bàyyi leen Ousmane Sonko quand même. Ousmane Sonko bu ko neexee sol yére yu baax, parce que ku baax tamit da ngaa war di def lu baax. Ousmane Sonko dafa war di sol yére yu rafet nag. Ousmane Sonko dafa war di sot takk ay montre comme yooyu noonu kii takk seen patron. Ah, nenu baxal day takk ay montre yi ay jar 91 millions kay. Ousmane Sonko tamit bu ab patriote rombee pour montre bu rafet jënd ko jox ko, du ko takk? Loolu leen bëgg. Ah, bu rombee ay dàll yu rafet moom tamit du takk? Wala yéen da ngeen jàpp ne yéen kese yéen ay nit, yéen rek yéen a war a takk montre yi seer? Loolu ngeen foog? Yéen yaakaar ne yéen rek yéen a war a sol yére yu rafet yi? Ah, wala yéen rek yéen a war a dëkk ci kër yu sedd yi? Bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen li ngeen def. Kër yu sedd yi pour ñëpp la. Waaye yow doo leen ñu may jàmm.
Ne yaa 2027 yaakaaruma ne élection mën na cee am si diggante bi nii nii nii, parce que 2027 suba la, ah, suba la.
Ah, mais loolu lan nga wax foofu ko?
Suba la. Waaw, ñii ñu ngi jaay carte, ñii ñu ngi defar carte. Kon kañ 2027? Kon ñiy jaay dañ jaay ba pare, ñiy defar defar ba pare.
Mais jaayum Jaayum carte lan la ute ak?
war a waxtaan. Ah kay, ñooñu lépp ay nattukaay la, ah. Ay nattukaayu mbooloo. Élection balaa nga fay dem da ngaa pare.
Non, nattukaay wu réew yi kay mooy
Élection balaa ngay dem, xam nga dans un pays boo xamante ne d'accord ñu ci dara.
Mais jaay carte, jaay carte parti.
ci
Pastef di jaay, Kiiraay di jaay.
Pour ñu dem élection.
Est-ce que motif la pour ne pas respecter le
Pour ñu dem élection, premier argument mooy il faut que ñuy jaay jaay ba pare. Il faut que ñuy waaj a jaay jaay ba pare. Il faut que suñ paree loolu yëpp ñu toog waxtaan ba juboo ci constitution bi, juboo ci parlement bi, juboo ci exécutif bi. Mooy la première fois.
Programme bi nag nii la mujjee, mooy sànnante ay xeer, dóorante ay xeer. Nii la programme bi mujjee, nii la programme bi mujjee. Mooy Habib Diop duñu jiite.
Nii la programme bi mujjee, mooy Habib Diop duñu jiite. Habib Diop nag, waa département bi bëgguñu ko de. Habib Diop, waa département bi bëgguñu ko de. Nee nan moom Habib Diop duñu jiite. Habib daal, gars yi bëgguñu ko moom. Ndaw yi daal nee nan Habib moom du leen jiite. Ndaw ñi daal nee nan Habib du leen jiite. Ndaw ñi daal nee nan Habib du leen jiite. Kon ndaje mi tas na. Ndaw ñi nee nan Habib Diop du leen jiite. Ndaje mi tas na. Programme waa Kër Diomaye kañ la ñuy déggoo? Waa Kër Diomaye kañ la ñuy déggoo? Gars yi, kañ la ñuy déggoo? Kañ la ñuy déggoo? Man la Ndoye Touba. Gars yi, kañ la ñuy déggoo? C'est te Habib Diop du ñu jiite. Habib Diop du ñu jiite. Fii la xewe de. Bawal kaay feexlu. Nee nañ Habib Diop du ñu jiite. Ñu dóor fi ay pompe à gaz, ay pompe à gaz la ñu dóor, ay pompe à gaz la ñu dóor, ay pompe à gaz. Habib Diop du ñu jiite. Xaadim Beye ngi noonu. Nee nañ Habib Diop du ñu jiite. Waa kër Mohamed Cissé ak waa kër Lat Diop, Lat Ndiaye, Lat Ndiaye, Mohamed Diop.
Yéen xanaa daje woo leen te Yàlla tax, daje woo leen te Yàlla tax. Loo leen di xeex? Man xeex bi ngeen di xeex nii laa xamul pour lan la. Yéen dajaloo pour defar réew mi, lu ci jar xeex? Da ngeen a mas a gis Pastef ba Pastef dee Pastef ba léegi, da ngeen a mas a gis Pastef bu dajaloo di def seeni ndaje, di xeex seen biir, di sànnante ay xeer si seen biir laa wax de? Mas ngeen koo gis? Da ngeen di gis kay benn nit individu jóge fële ñëw bëgg a ruubee ca cant yi, bëgg a jaxase njàng mi, jóge fee bëgg a jaxase rythme bi. Bu ko defee gars yi jóg, mais joom ci seen biir ñu dajaloo di xeex seen biir ndax ay intérêt politique. Ñii naan ko waaw, ñu ngi xaar nomination yeeg xam ne ñii ay nomination moo leen intéressé, ay nomination moo leen ñor ku nekk. Te man gis nga gars yi, fii laa leen koy waxee nag quoi, ngeen xam ko. Gis nga ñi ngeen di gis nii ñu daw di topp ji gars yi, ñëpp xaalis moo leen fa yóbbu. Te li may wax nii dama ci am lu ma leer naññ naññ nañ. Dafa am loo xam ne nag du ma ko wax quoi, waaw, parce que secret d'état, parce que man instant bi c'est un homme d'état. Moo tax à chaque fois dama leen di junj rek, dama naan leen li ma xam bari na rek, mais foofu laa mën a yem. Mais li ma leen mën a xamal mooy même ba ci ñoo xam ne ay patriote lañ woon, ngeen xëy xëy gis leen ñu soppi seen kanam dem di jàppale ji Masiicu ak di dal ci kaw Ousmane Sonko. Gis nga ñu ci bari, xoolal jamono metti, peut-être am na si ñoo xam ne mosuñoo téye million. Yàlla moo yore wërsëgam, mooy séddale nu mu ko neexee. Am na ñoo xam ne ci ñoom mosuñoo téye million bu rond. Léegi imagine toi nga jékki-jékki benn waay woo la téléphone ne la diw moo la soxla. Voilà, diw nag, voilà, xam naa ne boo ñëwee bu ngeen waxtaanee après mën ngeen a juboo, mais moom daal nee na nga ñëw. Léegi yow si sa dañ kumpa, man ci sama dañ kumpa, ma ne daa damay dem wuy ji diw ba xam la la may doyee. Nga ñëw, diw toog naan la waaw, ñun moom dañoo bëgg ngeen jàppale ñu nangam nangam, boo bëggee fi nga toog nii balaa ngaa jóg mën naa la jox 5 millions. Léegi bu fekkee ab baadoo la nga boo xamante ne nii alalu àdduna laa jiital, yow nga xala nga naan ngay dangay li ngay njëkk a wax mooy waa man ba ma juddoo ba léegi mosuma téye 5 millions, dinaa war a mën a toog ci bureau bi am possibilité wu balaa ma fiy génn yóbbaale 5 millions, ma nekk fii naan damaa goreeg damaa lii. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne jënd nañ leen bu yàgg te ñoom yëguñu ko? Te pourtant ñoom sax gëmuñu ne woon ne mën nañ leen a jënd, mais gars yi dañ leen a dóoru balu bopp. Xam nga balu bopp bi mooy lan? Dañ lay naxtaan ba nga ñëw, ñu tegal la xaalis ne la jëlal xaalis lii fi nekk nii, yaay boroom, liñ bëgg mooy nga jàppale ñu. Duñ la wax ay saagaal Sonko wala dara ci kawam de, yow jàppale ñu rek lañ lay wax. Mais kuy xalaat ci man ma war Ousmane Sonko, tegal say maletu xaalis, demal nga jëli kees gu ñuul ga, kees gu ñuul ga nekk pale, nga xam ne ay milliards moo fa nekk, demal nga génnee ko nga ñëw teg ko ba xam man mën nga maa jënd ba tax ma war Ousmane Sonko, wala mën nga maa jënd ba tax yow ma di la waxal ay baax baax te xaw ma ci yow dara lu baax.
Ku may yow mi may waxal nag, yaa moom wax ji, xam nga sa bopp. Say maletu xaalis, say million ak say milliards, moom laay boole daxañ ba mu jekk, ma dugal ko ci mbalit. Am na yoo xam ne nag bugguma cee jàll, mais wax ji yaa ko moom. Li ma bëgg ngeen xam ko mooy, ak yéen ñi ñëwagul sax ci man, bay boo ngeen xam ne Yàlla xam na ne ba àdduna tukki mënoo leen maa jënd te doo leen ma mës a jënd. Teg leen ay millions, teg leen ay milliards. Yéen a ngi xalaat man ma xëy toog nii naan damay wax ci Massi ci lu baax. Yéen waaw, man Massi ci man dama koo xamal lu baax ba war koo mën a waxal lu baax. Man Ousmane Sonko damaa xam ci moom dara lu bon ba alalu àdduna war mën a tax ma taxaw di ko waxal lu bon. Man maa ngi doog comprendre gars yi jikki-jikki di soppeeku nii yëpp, ndekete gars yi dañ leen a dóor balu bopp. Mais gore leen, gis ngeen alalu àdduna day jeex, te balaa ngaa am xel mu dal, sa xel sa xol neex, mooy nga yor sa alal mu leer na liggéey li nga yor yaa ko moom te yaa ko liggéey, mu leew la domm, mu néew yaa ko moom, mu bari yaa ko moom. Mais nag topp alalu àdduna ak mbaadoo la dugg la ngay jaamu xaalis, parce que loolu boo ko defee da ngay jaamu xaalis. Bés bu xaalis taxee nga soppi say conviction, sa gëm-gëm, xamal ne yow ab baadoo la pire nga. Te boo fekkoon jamono yi nga xam ne tubaab yi dañ doon jàpp suñu maam yi di leen jaay, te ñi leen doon livrer di ay nit yu ñuul comme ñun ñoo leen doon livrer. Tubaab yi jamono yi ñu doon jaay suñu maam, yow boo ko fekkee woon, yow di nga jël say moroom nit yu ñuul di leen livrer pour mën a am dara. Baadoo la pire. Man nag sama juróom-ñaari maam kenn du ci baadoo la. Ku jàpp ne man war naa mën a doon ab baadoo la ba nga yëkkati sa alal di ma ko geree ay millions ki milliards laa yemale, faalewu ma ko. Dégg nga? Te damaa ruus ñi may seetaan, waaye kon li ma bëgg wax yépp dinaa ko. Yow moom noonu di jéem a jënd nit ñi, dégg nga li ma wax? Lii nag yaa ko moom. Boo xamee lii lu muy tekki temps booy ak lii, soo ko xamee rek jëlal, dégg nga.
Bi nga xam ni woote woon nañ ko fii tey ci permanence bi nga xam ni mooy sa permanence officielle fii ci département bu Mbacké. Militants yi, responsables yi ak sympathisants yëpp ñëw fi ngir amoon yaakaar ni daañu mën a daje waxtaan, xool vision bi nga xam ni moom la président de la République am, ñëpp mën cee ànd dem liggéey ci. Waaye malheureusement dafa am ku ñuy wax Teefanke Diop, koo xam ni président daf ko jox ay responsabilité. Responsabilité yi mu ko jox nag, amut base, amut ay nit, amul fu mu mën a dem pour président ay nit, mu daw ne naa làqatu si Touba. Léegi nag alors jàpp na ni Touba moom ay gor nekkuñ fi, mu ne yor naa xaalis, bu ma demee naa leen jënd. Dégg ngeen kàddu yi fi genn kilifa yëkkati barki démb fii ni Touba dugal nañ fa ay mallette xaalis di ko sotti nit ñi, moo doon def. Parce que gone yii bu jënd, jox leen ay pompe la, ay pompe à gaz, jox leen ay, jël ay sécurité, jël ay nervi, fay leen xaalis bu takku, ñu ñëw ni leen bu ndaw ña dajalee, bu ñu nee Abibou Diop du coordonné, dal leen ci seen kaw. Yéen ñëpp presse bi yéen a témoin. Pompe à gaz lañ def fii, dóor nañ ay nit ba xaw nañ leen a gaañ. Léegi nag loolu danañ ko jëm yóbbu ko fa ma xana doone benn sax toppante.
Waa léegi yéen a taxawoon fii bi Ousmane Sonko ne xaalis bu bari xëpp nañ ko biir Touba. Yéen ñii nii di wax nii tey, yéen a taxawoon fii de ngeen di jabalu si sawaay, bëgg a jël wax ji bëgg koo dëpp yóbbu ko ci ay kilifa diina ak ay yooyu, ay sëriñ beeg ay jumaa ji. Fekk na sëriñ bi Ousmane Sonko waxut ak sëriñ bi, Ousmane Sonko waxut ak jumaa ji, mais lii la doon wax. Léegi nag yéen a toog ba mu yàgg ngeen génn di confirmer waxi Ousmane Sonko jooju. Dama ne yéen ay baadoo la ngeen, xaalis moo leen di jotale, ay xëpp nañ fi xaalis ak ñu dem jënd ci ay nit ak joxe ci ay nit ay nervi ki nangam nangam. Gis ngeen Ousmane Sonko li mu waxoon mooy dëgg, te moom ngeen nekk di confirmer nii. Te gis nga nag ay baadoola yii nii, xam la moo leen mën a tax ñuy taxaw di wax man ne koy wax dëgg, parce que mbir mi seen poos da cee feeseewul ñoom. Maanaam ñoom affaire bi daa jéng jëmee beneen boor. Waa boor bi nga xam ne nag ñoom affaire bi jéngeewul seen boor, ñoom ñooy génn ñi nii di siisu di waxaale dëgg bi nga xam ne moom moo am ci mbir yi. Mais gis nga lañ jox ñooña ba ñu dem uti ay nervi ki ay jaasi, bu ñu leen ko joxoon yéen it muut ngeen di def, yéen ñëpp a yem. Xaalis tuuru na Tuubaa, ngeen tëb di dal di yuuxu di mbërti mbërti di pokoleeru di dagg seen yaram di sonal nit ñeeki wax. Te xam ngeen ni xaalis tuuru na fa, te ni xaalis tuuroo Tuubaa noonu la tuuree faneen ak faneen ci biir Sénégal. Mais na ngeen xam ne xaalis woo tuuru na ak tuuruwul yéet, dëgg mënoo leen ko am te mënoo leen am ndam, parce que da ngeen a ànd ak Iblis, seytaane ngeen àndal. Moo tax ku dul seytaane mënut a ànd ak yéen. Waaye nag ànd leen di dem di lajax lajaxi, di teel teel, di rajax rajaxi. Waaw, te ngeen dimbali ñu nag ngir Yàlla, ngeen tëgg suñuy élection quoi. Comme yéen a juddu tey, màgg tey, bëre tey, war a daan tey, te yéen demagoo leen sax ca làmb ja.
Doo leen tëgg élection yi. Ah, ñii di taxaw fii naan dañuy jaay carte ba pare doog a tëgg ay élection, loolu fu mu am? Waxal, loolu fan la am? Lu tax ngeen bëgg a jaay seeni carte ba pare doog a tëgg ay élection? Yéen, lii fan la am? Yéen, ay élection yi ñuy dàq ndax daa am ñuy jaay carte, ay élection yi ñuy dàq parce que daa am ñoo xamante ne nii seeni carte pareegul. Waaye réew mi, yéen réew mi, yéen réew mi, ñun fan lañ jëm? Ñun fan lañ jëm? Ñun dañoo yaakaar ne woon ku mel ne Macky Sall dootu fi amati. Ndekete am na ñum tane. Man Macky Sall, ku ma waxoon ne am na ku mu tane ci réew mi, du ma ko gëm. Te li fi xew yépp, ñooñu noonu ba loolu di xew, ñu ngi fi woon teg seeni bët di gis. Ñu bokk sax ci ñi subir les conséquences. Tey ñooñu ñoo taxawaat fii di répéter la même chose wala le pire, parce que li ngeen di def, Macky Sall sax daaw ko def. Xanaa ñu tëgg leen élection yi, di ngeen tëgg élection yi de, bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre nag, di ngeen bëre. Amul ay carte yi pareegul de, di ngeen bëre de, yabaate ngeen torop.
Président Ousmane dafa ni woon li nga xam ni mooy ceeb, diwlin, mooy pétrole, mooy gaz, mooy essence, du ñu nangu FMI xoj ñu ba ñu yokk ko. Bi mu fi nekkee kenn yokk ko. Nga dégg leen ñu ne pétrole bi moo yéeg ak xeex ba am ca Iran. Ñu ne leen bi président Ousmane Sonko di wàññi essence bi ak gasoil bi, prix baril bi mu ngi doon jar 111 dollars. Tey prix baril bi mu ngi jar 80 dollars. Loolu du motif. Li tax ngeen bëgg koo wàññi mooy FMI ngeen bëgg mu am ak yéen programme. Mu waxoon leen ni leen programme bu ngeen mën a am, kenn du ko sacrifier Sénégalais yi. Ndax yow nan ngay amee pétrole di ko jaay ay nit naan Iran am na problème mu guerre, pétrole Iran moo yéeg, moo tax ñu nit mënuñu ko. Moo lay wan ni moomuñu suñu pétrole. Te loolu mooy suñu problème entre régime bi ak ñun. Li leen président Ousmane wax mooy tant que yéen a ngi jaay seen pétrole bii du dugg ci dëkk bi, dëkk bu yëngatu am guerre, Sénégalais yi dañuy yëg conséquences yi. Moo tax mu ne leen nañ leen lijjanti lu ñu nangoo suñuy bloc pétrole, nañu nanguwaat suñuy phosphate. Lii mooy la grande différence bi tax ñoom ñu séparé wu. Te à partir d'aujourd'hui, bu leen dara bett ni pétrole bi ak gaz bi ak essence bi yokkee, suba bu ceeb ak diwlin di yokk, bu mu leen bett. Ndax FMI boo ko taylee sa bopp, moom doo ko moo lay wax fi ngay jaar. Sénégalais yi nañ comprendre ni combat de principe bi Pastef di mener pour askan bi moo tax. Bu doon ay poste, ñun ñëpp dem nañ, mais ñun dañoo jeexaloon ay homme politique yu ñuy jaay comme ci daral bu fi dellu see, mais du tax ñu jaay sunu ngor.
En tout cas daal, yéen Sénégalais yëpp, na ngeen xam ne lii di pétrole la sax, parce que essence ak gasoil yëpp ci pétrole la bokk rek daanaka, su ma juumul. Yokk nañ ko fi mu toll nii ci réew mi. Léegi nag dégg ngeen honorable député Amadou Ba, li nga xam ne moom moo waxee, maanaam ci jamono yi nga xam ne président Ousmane Sonko mu ngi ko doon wàññi, maanaam jamono yooyu la sax la baril bi gënoon a cher ka jamono ji ñu toll nii. Kon ngeen xam ne yokk gii nga xam ne moom lañ yokk essence bi ak gasoil gi, amul benn argument buñ ko mën a argumenté, amuñu fenn fuñ ko mën a teg lu dul lan waxoon nañ ñu ko avant ñuy commencé dara. Maanaam Al Amine Lo, premier discours am bi mu njëkk a def, li mu njëkkee wax moom mooy dañuy yokk njëg yi parce que solution amul. Léegi nag waa ji nga xam ne moom moo fi nekkoon amoon solution bi, waa jooju lañ fi jëlee, indi fi koo xam ne nee na amul solution. Léegi nag lii mooy wone ak ñàkkam solution, parce que commencé nañoo yéegalaat prix yi, te lii amul benn raison buñ ko mën a raisonnable lu dul naan ñu ay guerre bi am fee. Te instant bi guerre bi di gën a takarnaase, ci instant boobu la Ousmane Sonko wàññi woon li nga xam ne moom mooy prix yi. Léegi nag ñoom yéegalaat nañ ko. Lan mooy argument yi? Guerre bi. Léegi daal na Sénégalais yëpp xam ne pétrole bi ak gaz bi yokk na, te am na yeneen mbir yu yokk yoo xam ne fi mu toll nii nag, li ma si jaaxal mooy dañ cee communiqué wul. Léeg-léeg da ngay dugg ci bitig di jënd loo xam ne par exemple 100 francs la doon jar, nga ñëw ñu ne la 125 lay jar. Xaw ma ñiy dugg ci bitig yi di jënd ñu ngi bàyyi xel loolu. Am na ay mbir yu bari yoo xam ne même boo demee ci marché bi, ay mbir yu bari léegi yokk nañ ko fa. Ñii ndugg ji xam nañ li may wax. Te yokk googu amul benn yoon bu ñu taxawee ne état bi moo ko yokk. Ah, léegi nag man yooyu duma ko comprendre. Da ngay jékki-jékki doon jënd luy jar 100 francs, nga ñëw ñu ne la cent 75 lay wala par exemple la 125 lay jar, wala yokk nañ si 3 dërëm wala 4 dërëm. Léegi nag loolu pour lan la? Léegi yéen mënoo leen ki mënoon nekkoon fi di jéem di def, ngeen ne ko da ngeen ko fi jëlee, parce que lan ne ngeen bu fi nekkee wala réew mi du dox, dañuy bloquer lii, et cetera, et cetera. Léegi yéen ngeen ñëw ne ngeen boo leen ñëwee da ngeen yéegalaat prix. Yéen mënoo leen, yéen ñi yéene bloqué réew mi, te li ngeen di def nii askan bee koy yëg, askan bee koy subir. Parce que boo leen yéegalee essence ak gasoil, chauffeur yi dem di jënd gasoil xam ne léegi gasoil ak essence dafa yokk, ñoom it ñu yokk seeni paas, askan bee koy yëg. Askan bi ni ñu koy yëgee mooy chauffeur bi moom bu essence bi yokkee wala gasoil bi mën na koo récupérer ci askan bi. Léegi askan boobu moom kan moo koy ci fan la koy récupérer? Yow yokkal nga ko ay dépense am ba noppi yokkaloo ko salaire am. Ñi ci baree baree bari ñi ci nekk ay salarié xaw ma, seeni dépense mu ngi yokku, mais seen salaire ñoom du yokku. Léegi yow loolu nga argumenté ko lan wala nga raisonné ko lan, nee nga guerre bu am fële moo tax. Te yow dégg ngeen Amadou Ba nee na jamono yi nga xam ne ci la Ousmane Sonko wàññee woon prix yi, jamono yooyu la barilu essence bi, pétrole bi gënoon a cher. Te yow pendant ce temps boobu yow yaa ngi am sa pétrole bopp. Seydina Ousmane nekk ci xeex bu metti ak gars yi di renégocier ay contrat ba am loo xam ne jotoon na ko récupérer, téyewaat ko. Ministre des commerces ñëw taxaw ne ñun nekkuñu ci yooyu, maanaam nekkuñu fii di récupérer ay contrat wala di jéem a nationaliser suñu alalu réew. Maanaam daal ñun dañoo bëgg a jëlaat suñu bopp dénkaat tubaab bi loo xam ne Ousmane Sonko tàmbali woon na ko ba pare. Nga xam ne lii dañoo waroon bàyyi waaj a eggale ko, ngeen ñëw bëgg ñoo delluwaat à zéro. Li ma si métti mooy Ousmane bu ñëwee fii lépp lay fekkaat gaa yi yàqaat ko, te dañoo nar a yàq-yàq gu pire sax, parce que ñii xamuñu munuñu. Xam ngeen Macky Sall mën na de, mais moo tey lim doon def, parce que ak xaw ma sax moom am na yoo xam sax bëgguma see dugg, parce que réew mi daa bëri ay tappale léegi. Mais lim doon def ay caaxaan moo ko si neexoon. Mais kii mënul, kii xamul, kii amul, musul am ambition nekk président ci jëmmi boppam. Bañ na ko ba ay ndëgg sërëx yi mu doon teg ci parti bi yëpp pour tegal ko Ousmane Sonko la, parce que jàppoon na ne Sonko mooy nekk président bi. Moom nu mu xëccee parti bi téye ko ci ay loxoom la doon lijjanti. Maanaam ambition am nekkul woon nekk président, waaye nekk président parti la nekkoon. Ba tax na lépp lu mu doon teg ci ay xaat, ay galgala ki lóbu lóbu pour waa ji bis bu jotee ci nguur gi mën a nekk ci ay tolof tolof la woon. Léegi nag xool leen li munul, yow munoo, ñi nga àndal munuñu. Moo tax fii ngeen ñu jëmee nii, fii rek lañ jëm. Instant bi nee nañ yokk nañ pétrole ak yokk nañ essence ak gasoil, nañ dox tuuti. Di ngeen yéegalaat ceeb bi, yéegal diwlin, yéegal suukar, yéegal meew. Bu boobaa nag ñu xool askan bi, ndax ñun waa ji fi nekkoon ñu koy Ousmane Sonko moom moo doon bloqué réew wala moom moo doon dimbali réew. Voilà, léegi yéen di ngeen xam Ousmane Sonko lan la doon jariñ bi mu nekkee primature, ndax dafaa nekkoon di sañse, yor caisse noire am, di jënd ay dàll yu cher, di ngeen si xam dara, wala dafaa nekkoon di liggéey ngir askanu Sénégal. Ñaata yoon ngeen taxaw bëgg a yéegal prix yi, Sonko taxaw bañ ci jamono ji nga xam ne mu ngi nekk premier ministre. Léegi nag comme instant bi premier ministre bi fi nekk moom nee na defal ma def, bàyyil ma bàyyi, foofu la taxawee. Kooku moom bu dee askanu Sénégal moom ngeen yaakaar pour muy weñ loxo gars yi naan leen lii du fi amee, non, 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 bu leen ko xalaat mukk. Kooku nee na luñ ko wax loolu lay def, même bu dee lu baaxul ci réew mi sax loolu lay def, parce que nee na moom defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Yi kay jigéen juy sëy lañ ko xamee. Jigéen juy sëy daal moom wax dëgg Yàlla boo nee bu nemaa defal ma def, bu nemaa bàyyil ma bàyyi, ma ne ko yow moom nar ngaa sëy sëy bu baax. Waaye yow lii ab gouvernement la, nga seq ko ay lobby naan buñ neemaa defal ma def, yow xam nga ne ci lobby bi nga bokk waaye yow.
Baatu lëf moom mën nañ koo am luñ ko moomale. Muy ab cër. Te liñ ko tàmmut luñ ko koy wax tey tax boo ko waxee mu fees dell ay nopp. Boo ko moomalee nag waroo koo waxee noonu. Waaye daanaka léeg-léeg lu am solo lool. Maanaam loolu sax li mu am solo moo tax ñu koy wooyee. Ndax loolu daa bari ay tur. Te lépp loo xam ne dafa am maanaa day bari ay tur. Jàmbaar day bari tur. Jàmbaar day bari tur. Yambar mooy am wenn tur képp. Waaye lu baax lu am njariñ day bari ay tur. Tur yu bari lañ koy wooyee. Moo tax léeg-léeg ab bool mën nga koo wooyee jot li ma këfin kii wala lifin bii wala ah loolu de lëf la nangam. Ak sa bi def lu rëy nga ne ko def nga lëf de, tey jii def nga lëf. Loolu li ñu ciy jublu ay baat la yoo xam ne ay baat baataan la yoo xamante ne nii loolu rek lay tekki. Ni ngeen koy reetaane day mel damay wax lu garaaw te yéen a ko wax, ma leen di leeral ak jàngal ngeen di kii.
Ne am solo gi mu am solo moo tax lu am solo rek mën nañ ko koo tudde.
Lii de jàngale la mu rëy de. Ah maam, kon li tax lu am solo lu ñor lool nga tuddee ko maam lii
Non, yow yaa koy tudde. Olof moo doon waxee noonu, olof moo doon def mbir mu rëy te yéeme mu koy tudde noonu.
Ah kon affaire daal maam daa.
Xam nga yaa wax ne soin bi dañ koy wax. Ñun tey boo demoon tey ca suñ mag ñi, dañ daan wax ba noppi te duñ tudd li ñuy wax. Dañ naan la këfin ko wala lifin boobu jot li ma lëfin boobu dara xew nga wax ko, ah loolu de lu rëy la, ñu ne ah loolu de lëf la. Waaye nag liñ ci jublu mooy mbir mu rëy la rek, loolu lañ ci jublu. Ñun nag comme làkk wi day dafa diis suñu nopp. Fi mu ne li may wax ni rek, bu ñu ko daggee fa ma njëkkoon a waxee yem ko fa, da ngay gis ku ne oustaz de léegi yii lay waxtaane, da ngaa vulgaire, da ngaa nangam taatan nañ koo dagg ne ko fa kette. Waaye na mat rek bu wax ji bu ngeen ko jëlee fa ma ko jëlee ba fa mu yem rek, dara du ci garaw.
Maam nga ni lii am solo gi mu am solo moo tax maam lu am solo ñu tuddee ko. Ma ne loolu la ma si ñor, dégg nga.
Xamoon naa ne bu fa duggee boo jëlee ay waxam dala koy déformé. Gis nga fi mu doon nii.
Xam nga am na ci loo xam ne ñun dañ koo complexé ci làkk wi. Waaw, am ci nag baat yoo xam ne Assane moom wax dëgg Yàlla bañ koo wax moo gën ci fànn googu. Ndax day baat yoo xam dafay ñàkkee. Day mel da ngaa ñàkkee war.
Mais lu tax tubaab amu ci problème moom?
Ah, moo la wax amu ci problème.
Déedéet, tubaab bu ko waxee ñun sax duñ ci am problème. Mën ngaa toog fi naan sexe nangam sexe nii ba doyal te man du ma ci am problème. Man jaaxal na ma de.
Waaw Assane, léegi doo jox Mbàkke.
Wolof.
Loo bari looy dégg daal, baat bi bu yàggee day oyof ci say nopp. Waaye ku ne xam na ne ñun yar bi ñu am fii ci pénc mi, rawatina sax yarub daara, baat bu ne dañ ko daan wax te baat bi day oyof lool. Fi mu ne am na koo xam ne sax yaay du ko wax, soxna su mag si lañ lay wax, xam ne sa yaay la ñuy wax. Yu baree bari nag dañu ko amoon ci làkk week yooyu moo tax.
Léegi.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sa xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.